قلبك هو على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسم.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor Arraji Ahmad al Xadim, maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaar ci bis bu tedd bi, ci weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak, di am kontante ak mbégte di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen site internet Darou Rahman TV, di leen ndokkeel ci bàyyi xel gi, di baalu ak ñëpp tey baal ak ñëpp tey rafetlu liggéey bi. Tey nag ñu indi laatal leen benn xissa boo xam ne mi ngi ci alquranul karim, suñ borom indi ko tabaaraka wa taala leeral ko, muy xissatu asxaabul kahf. Xissatu asxaabil kahfi di mbooloo moom mu nga xam ne ñoo nelawoon 300 at, mu nekk ci karaama yu suñ borom yi, ñu war a ñëw leeral seen mbir. Mbokk yi nga xam ne ñooy jàng alquran wala ñi nga xam ne dañuy dégg seen tur te xamuñu ñan ñooy asxaabul kahf, bu ko defee ñu indi ci ay leeral yoo xam ne dana mat a jàpp lool. Asxaabul kahfi, alquran moo ñu ko nettali: inna asxaabul kahfi war raqimi kaanu min ayatina ajaba. Suñ borom tabaraka wa taala leeral na waa asxaabul kahfi, bokk na ci ay kiimaanam yoo xam ne moom suñ borom tabaraka wa taala moo ko def. Sabab bu nuzul bi nag, li waral asxaabul kahfi suñ borom nettali ko ci alquran dafa am sabab. Sababu nuzul bi, li tax aaya ji wàcc, mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga xamee ne mi ngi nekk Màkka di woote ci diine lislaam, mushrikuuna yi nekk fa ngir gàllankoor woote bi nga xam ne moom la ko Yàlla wooteloo. Léegi nag tax ñu bëgg koo esagal mission, looloo waral ñoom ñu daal di tànn ñaar ñi ñu gën a mag ci mushrikuuna yi, nan leen kaay leen ngeen dem Madinatul Munawwara, te boobu ma nga tudd Yasrib, Yasrib la tudd ci jamono yooyu. Su ngeen demee, yahud yi ñoo nga fa, ahlul kitaab. Su ngeen demee ngeen laaj leen ba xam yonent bi nekk ci Màkka di wax ne ab yonent la, ndax loolu dëgg la wala du dëgg, ndax ñoom ahlul kitaab lañ, bu dee ab yonent la xëy na danañ ko xam wala déedéet. Loolu mooy seen sabab. Ñu daal di tànn ñaar ci ñi gën a mag, yónni leen ñu dem ca Yasrib. Ban demee fekk fa yahud yi, ñu ne leen ñun kat dafa am ku ñëw di woote na ab yonent la, te xamuñu ba xam moom Yàllaa ko yónni wala dafa ñëw rek di wax lu wérul. Te comme yéen ahlul kitaab ngeen, xëy na du ñàkk ne am ngeen ci seen téere yi loo xam ne man ngeen ñu koo jox, loo xam ne buñ ko ko laajee dana firndeel ne yonent la wala déedéet. Yahud yi na leen su ngeen demee na ngeen ko laaj ñetti laaj. Ñetti laaj yi bu ko tontoo ngeen xam ne ab yonent la, ndax ñetti laaj yi ku dul ab yonent doo ko xam. Ñetti laaj yooyu nag, ba ca njëkk mooy bu ngeen demee ngeen laaj ko mbirum asxaabul kahf, mbooloo moo nga xam ne fii awali zamani ñu nekkoon ci njëlbeenu jamono woon, jamono yàgg, ngeen laaj ko ñooñu seeni mbir naka la demee woon. Ba ca des ngeen laaj ko mbirum Zul Qarnayni, mooy rajulun tawaaf bayna al mashriqi wal maghrib, kooku Zul Qarnayni la moom. Ba ko ñetteel mooy ngeen laaj ko mbirum ruux. Bu fekkee ne tontu na ko, bu tontee ñaari laaj yi bàyyi benn bi, ndax dañ ko wax, dañ leen waxoon ne leen bu tontoo ñett yépp du yonent, bu tontoo li gën a néew du yonent, bu tontoo li ëpp bàyyi li gën a néew nag ab yonent la. Ku nekk xam ne ne tontu na wa yasalunaka an zil qarnayni qul sa atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi, nga topp ko ba ni aay ji jeexee leeral na mbiram. Ñu laaj ko wa yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al hilmi illa qalila. Mu ne leen maanaam ruux moom mbirum suñu borom la, te yéen doomu aadama yi néew ngeen xam-xam, néew xam-xam goo xam ne ak goo leen ci xam lan mooy ruux. Moo tax adduna li fi ñëw ci xam-xam lu néew la. Li ñuy moo xam xam-xam nag lu yaatu la ci li nga jàng, ci kii maçon, kii tailleur, kii jàngale alxuraan, kii napp, lu lépp. Te waaye li muy xam-xam li muy ñëw fii ci kaw suuf di fi bari bari tamit lu néew lañ ci xamaat. Boo ko maanaam nattalee ak xam-xam suñu borom day tuuti lool. Qul law kaana al baxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al baxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madada. Loolu lu kiimaane la. Kon mbirum ruux moom maanaam man ngeen cee yem fi ngeen ci yem, ndax amoo leen ci xam-xam. Léegi nag bi ñu leen waxee ñetti laaj yooyu, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daan na leen gadan uxbirukum, maanaam bu subaa incha allah, maanaam bu subaa dinaa leen ko wax. Fàttee wax nag incha allah, ndax moom booba dafa gëm ne rek ixtimaadan maanaam ci li wacc li maanaam subhanahu wa taala, maanaam dafa sukkandiku ci suñu borom tabaraka wa taala.
Sukkandiku ci Yàlla, jàpp na suñu borom tamit dana ko wax yu moo tax ma ne leen bu subaa dinaa leen ko wax, fàttee wax incha Allah. Yàlla dogal mu xëy suba wax yu ñëwul, mu di ko def wax yu ñëwul, ñu di ko laaj benn fan, ñaar, ñett, ñeent, juróom ba 15. Ñii nee nañ ba 40 fan yoo xam ne mënta tontu laaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am lu ko metti lool, am njàqare, ab dënnam xat lool, ndax yéexu maanaam mushrikoon yi di ko reetaan, ay noonam di ko ree, ndax dafay mel ne kon du yonent, ndax li mu wax ne ab yonent la ba noppi ñu laaj ko ay laaj, laaje mënu cee indi lenn lu leer. Loolu kat day nuru, day mel na kon li mu doon wax wérut. Looloo tax maanaam loolu jàpp ko ba suñ borom nee na ko fa laallaka baaxixun nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hadha al hadisi asafa. Fa laallaka baaxix maanaam mooy yaa ngi xaw a rey sa bopp ci ñàkk gin la ñàkk gëm ci lii nii rek, maanaam xam naa ne sa dënn xat na, yaa ngi ci njàqare, waaye bul jàq, maanaam lii daal lii bum la tax a découragé wu. Loolu mooy li nga xam ne mooy sababu nuzul bi. Waaye léegi nag ñan ñooy asxaabul kahf? Asxaabul kahfi suñ borom nee nañu inna asxaabal kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajaba. Asxaabul kahfi ñoom ci kiimaani suñ borom yi la bokk. Wa raqim, inna asxaabal kahfi wa raqimi. Kahfu nag moom buñ ko waxee mooy am xunt. Bu fekkee ne dafa nekk ci doj wu ndaw, loolu la ñuy wax xaar, mooy xaaru xiraa, ni ki xaaru sawr wala xaaru xiraa. Bu fekkee ne lu tuuti la, xaar lañ koy wax, muy xunt. Waaye bu fekkee ne nag dafa nekk bu mag, loolu la ñuy woyee këf, doj wu rëy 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 lay doon. Inna ashaabal kahfi war raqimi. Raqim googu nag borom xam-xam yi mufassiroon yi dañ cee wuute. Am na ñu ko déggee juróom-benni firin yoo xam ne bokkul. Am na ñu wax ne raqim turu aw doj la, doj wi nga xam ne ci la këf, maanaam ci la xuntu moomu nekk. Am nañ ñu wax ne mooy raqim. Ñii ne nañ déedéet, raqim mooy xur wi nga xam ne ci la maanaam këf gi nekk, maanaam ci la xuntu mi nekk, xur wi nga xam ne maanaam xuntu mee ko tiim, xur woowu la ñuy wax ar raqim. Am ñu ne déedéet, raqim mooy turu dëkk bi nga xam ne ci la gaa yooyu génne daw ñëw ci xuntuma, turu maam dëkk boobu ñu génne ñëw, loolu mooy raqim. Am ñu ne déedéet, raqim mooy seen turu xaj ban àndaloon, ndax wa kalbuhum baasitun ñëw na ci maanaam histoire bi. Am na ñu ne seen xaj ba moo tuddoon raqim. Waaye nag wal mashhuur, li gën a siiw ci waxi borom xam-xam mooy raqim alliwa la joo xam ne alliway xaalis la joo xam ne dañ caa def turu waa asxaabul kahfi, lañ bind seeni tur ba noppi daal di koy wékk ca buntub xuntuma. Am na ñu wax ne loolu mooy li nga xam ne moo gën a siiw. Allah ni nga xamee ne boo demee ci yenn saay xëbru yi wala nangam, da nga gis ne dañuy bind turu sëñ diw fii lañ ko denc wala sëñ nangam. Alliwa jooju tamit noonu lañ koy jëlee présenté ci waa asxaabul kahfi ba képp ku ñëw xam ne ñoom ñoo nekk fii. Kon loolu mooy wax yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Kiimaan la nag ci kiimaani Yàlla yi, waaye tegtalewul na nag moo gën a màgg ci kiimaani suñ borom yi. Moo tax suñ borom sax wax na ne am xasibta anna asxaabal kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajaba. Maanaam déedéet, bul jàpp na rek loolu kiimaan googu Yàlla def mooy li mooy moo gën a rëy ci kiimaani Yàlla yi. Déedéet, loolu lenn la ci rek ci mbiru suñ borom, lu yomb la ci moom, ndax la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas. Loolu suñ borom tabaraka wa taala wax na ko, waaye lu gën a waaye maanaam ci kiimaanam yu màgg yi ci la bokk. Léegi nag asxaabul kahfi ñooy ñan? Ay nit lañ woon yoo xam ne dañoo nekkoon ci ab dëkk di ca dund. Boroom xam-xam yi nag maanaam mu fasiroon yi woote nañ ci dëkk boobu tey jii mooy anam, mooy ban dëkk ci àdduna bi, wala mooy yan jamono la loolu amoon. Am na ñu wax loolu, am na ñu wax tamit ne loolu bu fekkoon am na njariñ suñu borom danañu ko leeralaale, waaye comme ñëw di ñu leeral turu dëkk ba ak fa mu nekk yooyu, loolu day wane ne kon dëgg-dëgg yitteeluñ. Kon nañu wax rek ci li nga xam ne moo ñu yitteel, maanaam muy histoire ñooñu nga xam ne ñooy asaabu alkahf. Ñooñu nag ñoo ngi doon dund ci réew moo xam ne wasani yi la, maanaam ñoo xam ne ay xërëm la ñuy jaamu, ay mushrikoona lañ, ay kuffaar ñoo xam ne dañ daan jaamu ay xërëm ak i biddiw ak yooyu ci lañ daan jaamu. Ñooñu ci dëkk boobu lañ nekkoon. Wax nañ tamit ne loolu waa ashabul kahfi qabla zamani Xiisa, maanaam njëkk yonent Yàlla Xiisa di ñëw ci la loolu xewoon, waa ashabul kahf. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Dëkk boobu ñu nekkoon nag am na benn buur bu fa nekkoon bu tudd Baqin Yuus. Ab buur la woon boo xam ne ab yéefar la, ab moykatu Yàlla la, ko weddi woon suñu borom la. Bi nga xamee ne nag nekk nañ ca dëkk boobu dafa dund, Yàlla dogal ak feet am ci ñoom, feet goo xam ne dañuy daje waa dëkk bi ñoom ñëpp, Di jaamu seeni xërëm ak di kii. Te ñoom ñooñu ba ñuy ñëw nag, ñoom waa ashabul kahfi, ku ci nekk xamoo sa morom, ku ci nekk xamoo sa morom, ku nekk rek da ngaa ànd ak say mbokk ak sa famille ñëw ci feet gi. Ñooñu ay doomi buur lañ, maanaam ay doomi, maanaam ñii ay doomi buur lañ, ñii ay doomi umara, maanaam ay gouverneur wala ay, maanaam ci jamono ji ni ma ko mën a misaale, bu doon ci jamono ji daal da nga naan ay doomi xalifa général lañ wala ay doomi ministre, xeet yi demee noonu. Ñu woomal lañu woon, maa hum fuqara, doonuñu woon ñu ñàkk. Bi nga xamee ne ñëw nañ daje ci feet gi, ñuy feetu, waaye ñoom juróom-ñaar ñëpp ku ci nekk di xool nit ñi ni ñuy jaamoo ay xërëm, ñii di jaamoo ay biddiw. Ku nekk daal jekki-jekki rek lii nit ñi di def teey xelam. Maanaam ku nekk nag ci sa bopp nga yaa ko yëg ci sa bopp, maanaam daal ni lii daal doonut lu du jaadu, nekk fii di jaamu ay xërëm, di jaamu ay biddiw, lii suñu Borom tabaaraka wa taala rek lañ ko war a defal. Ku nekk daal di wax loolu ci xelam. Léegi nag loolu mooy njëlbeenu histoire bi. Buñ ci ñëwaatee, insha Allahu rabbi, danañ àggale fi ashabul kahfi mujjee ak ba niñ demee ci xuntuma, ba niñ fa nelawee 300 at ak kiimaan bi suñ Borom feeñal ci ñoom. Ñu yem foofu ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
قلبك هو على سادات الأموات تبكي.